Ni ñoom ci lañ jokkoo woon ak man ba yónnee woon ma ay vidéo, woon ma femme bi mu may mooy Fambaye.
Ki feebar ba mënul dox.
Voilà, ba ma yónnee Voilà, fii laa leen wonoon ay vidéo yoo xam
Fi mu toog la koy fekk.
Borom yaram.
Waaw, ba te yaram bi kii noonu, waaw.
Yaram bu bëri bi quoi.
Voilà, c'est ça. Ba ma wonoon leen vidéo yi muy direeku nii ci taw bi, affaire yooyu, vidéo yooyu kenn gisu ko fenn, mais mi ngi ak ñun ba léegi, wonoon naa leen ko fi. Bu doon affaire bu doy waar boobu nga xam ne moom waxoon na papaam wax. Léegi nag jamono ji ñëpp xam ne ni moom mi ngi Dakar. Waa ministère de la femme ñoo ko jël en charge, am fuñ ko teg pour xool solution nuñ ko def ba faj ko. Léegi nag ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre réseaux sociaux yi ak yenn kii, dañu gisoon que ni am na information boo doon daw ci 3 fan yi, ñu naan Fambaye wér na, Fambaye wér na, ba coow li bari lool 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 lool. Léegi nag ñun li nga xam ne mooy suñu rôle depuis le début ba mu doon avant muy ñëw Sénégal, ñi ngi ci woon. Bi ñu déggee ni wér na te ñu ngi fa doon jaar nag di ko seeti chaque jour, ñu jaar fa xool ba xam li ñuy dégg naan wér na wala wérul, lan moo ci am, ñu dem nag seeti ko.
Mais man baan ci réseaux sociaux yi laa nekk.
Waaw.
Gis naa ko mu def vidéo ne day màggali xaw ma, day dem gàmmu ji xaw ma.
Voilà, demul fenn, fa mu buur fa mu toog munu faa jóge. Léegi nag li nga gis noonu ak li nga dégg moom la Sénégalais yi ñu ci bari dégg ni wér na. Man sama rôle mooy, wala ñun xalaas ak rajo bi, suñu rôle mooy dem jëli information bi fa mu ne.
Non, attends, man dafa am lu ma comprendre.
Waaw.
Ki nga ñu wanoon mu dem attanul yaramam, nga xam ne pour muy dox sax dañ koy bërëng.
Nga xam ne am na un an.
Waaw, am na un an.
Kooku moo ne day màggali ji ndax wér na.
Voilà.
Kooku bi màggal lu muy màggal rek fu mu
Dañ ne day waxul sax wér na, dañ ne day fas yéenee màggali.
Waaw.
Voilà, après affaire bi ñu ngi bi mu demee.
Waaye man lu tax mu wax loolu?
Voilà, loolu xaw ma, nee na daal dañ koo sant benn vidéo pour bu def vidéo statut pour màggal geeg yooyu, mu defal ko. Léegi nag vidéo boobu mu def la jékki-jékki gis ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi naan wér na, wér na, wér na, coow li bari, site internet yi am ñu ko jël, coow li bari lool.
Xanaa dafa am ku doon bàkkoo ne moo ko faj.
Waaw, xëy na peut-être loolu tamit demee am na ca. Léegi nag ñun suñu rôle li nga xam ne mooy rôle ko rôle joxe xibaar mooy génne xibaar bi wér te wóor, jox ko askan wi. Moo tax ñuy dem toujours nga koy wax neen dem à la source. Bu am dégg naa amul diw wax na ma, dañuy dem ba fa nit ki ne, ñu tàllal ko micro ni ko yow réew mi nee nañ da ngaa wér, lan moo ci ne, wér nga wala wéroo? Ñu déglu, waaw. Dañoo dégg ni da ngaa wér. Nga jógee Dagana ñëw fii indi fi feebar boo xam ne vraiment Sénégal gépp ñu ngi la doon bàyyi xel, dina ñaanal nga wér. Loolu lañ lay ñaanal, mais ñu gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo buy wane ni daal yow daf mel ni da nga wér bay waaj a ñibbi.
Man de wax dëgg Yàlla yonent ba, mosuma wér, mosuma wér, wax dëgg Yàlla yonent ba. Ak ni ma jógee woon Dagana noonu laa fi nekkee ba tey. Te yow sax xanaa xam nga si dara, parfois danga fiy jaar di ma seet si. Wax dëgg Yàlla yonent ba, yaakaar naa ni nga ma gisee woon noonu nga ma gisee ba tey.
Mais lu tax nit ñi di wax da ngaa wér, lan moo xew ci diggante bi?
Ah, man de wax dëgg Yàlla yonent ba, dañ maa santoon benn vidéo rek, ma def vidéo bi barki démb. Léegi ma def vidéo bi, bi ma defee vidéo bi envoyé ko ñu pour ñu statut ko 5 minutes. Sama papa dugg réseaux sociaux yi rek gis vidéo bi, dama faa may sa vidéo bi mu ngi YouTube. Ma ne xalaatoon naa ko ndax man moom lu ma def day siiw, lu ma def day siiw, wax dëgg Yàlla yonent ba. Après man waxu Daaru Salaam laa doon wax, ma dégg ñu ne damaa wér, te man mësuma wér, wax dëgg Yàlla yonent ba. Fi ma toog laa toog, ni ma meloon laa mel.
Est-ce que du yow tam da nga war a moytu réseaux sociaux yi tamit?
Waaw, dëgg la de, wax dëgg Yàlla yonent ba. Te pourtant man mii ngay gis nii mosuma dugg ci réseaux sociaux. Kay damay def vidéo, peut-être dama koy statut, ñu jël ko yóbbu ko wala affaire yooyu, dugal ko statut, ñu génnee ko dugal ko YouTube. Peut-être looloo tax may dugg réseaux sociaux, mais dugaluma ko fa man. Bien sûr, état kay moo ma fi indi boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla yonent ba. Moom ñoo ma fi indi boobu léegi, setaan yu ma ñi ngi may jox ma lekk, ñi ngi may jox ma naan, ñi ngi may toppatoo. Waaw, ñoom daal lay xaar ñu wax. Waaw kay.
Ñoom ngay xaar, dañ la war a faje fii wala da nga war a dem bitim réew faju ci?
Non, sama faj bi damaa war a tukki, mënuma fajoo Sénégal. Parce que comme que ñun ay doomu aadama lañ, ay nit ñu ñuul lañu, dañoo gëm ay affaire yu sëriñ ak yooyu noonu. Comprendre nga? Moo tax rek ma nekkoon si sëriñ bi, comme que damaa toog benn place te wut loo xamante ni dina ma fi mën, dina ma mën a yëngal tuuti pour ma normal. Moo tax man demoon ci sëriñ yi doon fajoo affaire yooyu. Mais tanewu ma ci daal. Tanewu ma ci. Yàlla jonte ba ma dalee faju ba léegi. Mais buuli moom fa mu nekkoon ba tey jógewu fa, noonu la mel. Dafa gën a yokk sax.
Feebar bi dafa gën a yokk.
Dafa gën, ndax yow sama feebar xam nga ci dara. Xam nga ci dara, bii mooy tey troisième fois nga may gis. Ndax yow ndeysaan sama feebar yow yaa si njëkk jot, ndax sëñ la envoyé samay vidéo, yow yaa ko njëkk a gis. Après nga may laaj ndax mën nañ ko publier, man la déedéet, mënuñu ko publier. Boobu dama doon bañ ñu publier ma, ndakate yooyu dañ may publier ji. Su ma njëkkoon, su ma yëgoon kon foofu noonu lañ may njëkk publier, ndax yow moom def nga si loo mën. Yow moom wax dëgg Yàlla yonte ba def nga si loo mën. Couché yeneen ak yeneen.
Fii ci dëkk bi lay jaayee lii nii?
Waaw, bien sûr, pharmacie laa koy jëndee. Torop 20 830 couche la def, une semaine du ko def.
Parce que tout le temps damay nekk di changer. Du ma si mën a toog tout le temps. Looloo tax ku ma jàppale rek daal laa bëgg jóge fii dem doxi samay soxla.
Tey jii ñan lan ngay wax ñi ñuy wax naan da ngaa wér ak yu kenn xamul?
Mosuma wax kenn wér naa, te kenn du taxaw ne wér naa. Dama doon publicité vidéo ne màggal ga laay dem, ba léegi waxuma wér naa, sama kanam rek lañ gis. Te man nag mooy loolu, dama yàlla damaa teg nattuwaay, damaa bëgg àdduna, damay nekk di defaroog affaire yooyu, peut-être loolu moo tax. Mais ba léegi wéruma, maa ngi toog sur place. Wax dëgg yàlla yonent ba, mënulu ma sama bopp dara fi ma toog, lu ma def dañ ma koy defaral, mënulu ma dara sama bopp.
Man puisque dama fi doon jaabante chaque jour di la seet si. Gis ni yow feebar bi changé wu. Su ma déggee ci internet bi nii da ngaa wér, yoon la ma jaaraat fi xool ni sama malade ba moom wér na, xaar ma xooli nu.
Dëgg la, yow loolu même sax bu ñu la waxee Fambaye wér na sax waroo ko mën a gëm, parce que bi nga fi gëjee yàggul. Gis nga ma xanaa faj mënul doon biñ ma gisee matagul un mois, mënuma dem rek du jour au lendemain ma jeex tàkk rek ñu ne wér naa tamit. Bu fekkoon ne wér naa kon dama naan alhamdulilah rabbil alamin, coono bi ma teg samay waajur, coono bi ma teg sama rakk ji di ma utiliser, kon dinaa jóg taxaw dox, ñëpp xam ne mën naa dox. Loolu fierté la si man, te tamit xam naa ne ñëpp ñu ma bëgg ma wér dina leen neex.
Est-ce que am na ay sénégalais yu lay jàppale fii ci réew mi ak bitim réew?
Fii nii ci réew mi. Ah, kenn jàppale ma ci leen.
Millions yi doon dégg jot nga ko, am na ñu la war a jël en charge ak yooyu, fu mu toll?
Ah, wax dëgg yàlla yonent bi de, man ki ma jël en charge nee na ma dina ma jël en charge, mais joxaguma dara. Joxaguma dara wax dëgg yàlla, mais dina ko def bu soob si ñoom. État ñoom tamit déposé naa sama kayit yëpp si ñoom, maa ngi toog dina yóbbu nañ ma principal, entré woon naa fa bi may génn, fay nañu lépp tamit, ñoo ma teg fii lekk naan lépp ñoo ma koy jox. Sama waajur bu jigéen moom ba laa fi nekkal ak sama rakk bu góor. Wax dëgg yàlla ni ma jógee woon Dagana noonu laa mel bi léegi, dafa gën a yokk sax, dafa gën a yokk wax dëgg yàlla. Te ku ma yaakaar naa ku doon wax wér naa wala wéruma, su ma xoolee nii xanaa fenuma, maa ngi nii ni ma meloon laa mel di wut ndimbal. Wax dëgg yàlla yonte ba bul yee ngi nii, te ku ma ci dimbali ma wér laa bëgg, ndax nga am 25 ans toog nii benn place dafa metti, te ku ma dimbali ma jóg dem, loolu laa gën a bëgg wax dëgg yàlla. Moo tax ñu naan dama wér ak wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ ma ñaanal yàlla ma wér, wala ñuy jéem maa jàppale ma jug dem dox sama soxla, mais mosuma wér.
Dégg nga loolu ndaw si wax, nee na wérul, tey la gën a feebar, te ku ko mën a dimbali ci ay couche am yi muy yor dafa cher trop, te semaine lay def, te chaque jour mi ngi jënd guddeeg bëccëg suba.
Pour mag quoi, bala ñuy koy
Waaw, couche yu mag a mag a mag, waaw. Ku képp ku ko ci mën a jàppale daal nga jàppale ko ci bu baax a baax a baax.
Gouvernement bi ko indi nag.
Waaw.
De la femme.
Waaw, loolu la ma wax loo nag. Waaw, lii moom sax wax na ko ci reportage bi, nee naa ku ko ci mën a jàppale daal nga jàppal ko ci.
Léegi man dama koy ñaan rek wala ñi ko wër. Mooy nañ ko tere réseaux sociaux yi. C'est-à-dire du ko faj, da ko yàq rek.
C'est que lii dëgg mooy faju hôpital la. Lii faju hôpital la, du ay caaxaan. Te mbir mi defe naa sax dafa tëw dëkk bi, il faut mu dem bitim réew.
Amee na moytu réseaux sociaux yi rek.
Voilà, nu si nu mu ko gën a moytoo na ko moytu, mais nañ xam ni ndaw sa fa mu nekkoon fa la toll ba léegi wérul, te feebar ba dafa gën a yokk. Loolu la wax. Njaay, dañuy dem Tamba. Tamba la fa xew doy na waar trop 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 trop, ndax moto Jakarta ya seeni borom ma ngay ña ngay jeex.
Lu xew?
Gaa yi daal waa ji day ñëw jël la.